Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Texcom TV Bamba. Tey nag dañ leen ñëwaloon fii si marché bu mag bu Joal Fadiouth, fas yéene fee seet si suñu mbokk tailleur yi ak mercerie yi ngir waxtaan ak ñoom si spécial mode Korité 2022. Ngeen ànd si ak seen présentatrice Soxna Ndeye Diaw ak seen caméraman Serigne Khadim Seck. Kon nag Serigne Khadim, mën nañoo ànd rek dugg bu si biir marché bi, doxantu xool lan mooy tendance bi si Korité bi. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi nii si place sopp Serigne Babacar Sy Couture, ànd seeg borom place bi, ñu bàyyi ko rek moom mu présenté wu.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay fay, di nuyu internetu Texcom TV Bamba. Waaw, di la ziar, di nuyu borom daara ji. Waaw, fii nag mooy kër sëñ Babacar Sy Couture. Waaw, nekk fii Joal, en face école Waly Diouf quoi. Man nag maa ngi tudd Ndiaga Gueye, dëkk Mboro, benn village bu ñuy wax Balsand. Waaw, fa laa jógee ñëw fii Joal di góorgóorlu daal. Fii nag mooy sëñ Babacar Sy Couture daal.
Naka ngay dundee événement Korité bii nii si ren 2022?
Waaw, événement Korité 2022 nag, waaw, sant Yàlla quoi, parce que wax dëgg Yàlla ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi taxale. Waaw, gis situation bi ni mu demee, affaire bi dafa xaw a coïncider ak Pâques bi. Daanaka dañoo jóge ci Pâques bi rek dugg ci, dañ ko enchaîner presque. Xam nga ren moom daanaka musulmans yi ak chrétiens yi dañu woorandoo quoi. Daanaka dañu enchaîner, dañu jóge ci Pâques bi rek enchaîner ak événement Korité quoi. Waaw, xaw na metti tuuti waaye ñu ngi koy gérer daal.
Suñu xoolee si événement Korité bii nii, lan moo si nekk gën a nekk tendance maanaam?
Waaw, événement Korité bi nag moom daanaka bu dee côté tissu, daanaka brodé pirxa, waaw, jël nañ ko. À part brodé pirxa bi, ñu ngi ñawlu voile brodé, parce que xam nga Korité moom tendance am du bokk ak tabaski quoi, parce que Korité ñu bëri dañ koy xaw a oyofal quoi. Daanaka la plupart xale yi la ñuy gën di ñawloo, mais bu dee mag ñi dañuy bàyyi ba tabaski quoi, comme ça ñu génne kii yu mag yi. Mais bu dee Korité moom ñu bëri dañ koy oyofal, dañuy wut brodé bu oyof rek, voile brodé. Bu dee jigéen ñi, brodé pirxa bi may wax noonu tamit, waaw, tendance la. Waaw, à part doon góor ñi, Getzner bi, bassin russe piment bi wala gold bi. Waaw, yooyu lañ gën a jël, ñu koy ñëw ay grand boubou. Bu dee brodé bi, ñu ngi koy ñëw ay marinière, ay jupe ak taille basse wala robe yu rafet.
Daal suñ déggee bu baax a baax a baax si wàllu tissu daal, pirxa mooy tendance bi.
Waaw, pirxa nag ren moom jël nañ ko quoi, parce que pirxa moom wax dëgg Yàlla daanaka moom mooy kii bi mujj a génn boo xamante ne daanaka moo nekk au top pour le moment.
Moom la xale yu jigéen ñi jël maanaam.
Waaw, moom la xale yu jigéen jël temps yi, ñu ngi ciy def yu baax nag wax dëgg Yàlla.
Waa sëñ Ndiaga, événement ren bi ak bu daaw bi, ban maanaam soo ko doon comparé, ban nga si gën a yëg sa bopp?
Waaw, événement daaw, xam nga daaw nag dafa jóge woon daanaka ci surtout corona bi moo taxoon da ko doon laal, dafa xawoon laal daal, laal xawoon na ko laal tuuti. Mais ren wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla affaire bi gën a wàññeeku bu baax a baax. Waaw, nit ñi gën nañu dundaat feet daal, parce que boo xoolee comme ni ma la ko waxee sànq, Pâques bi daaw presque boo xoolee chrétiens yi feete wuñ ko noonu. Te ren wax dëgg Yàlla, waaw, ñi ngi ci ñi kii nañ, Korité bi tamit, waaw, ñi ngi taxal daal, parce que daaw daal kii bi li mu surtout corona bi moo xawoon a laal kii bi, mais ren wax dëgg Yàlla ñi ngi fortaat daal, ñi ngi góorgóorlu quand même, ñi ngi sant Yàlla.
Maanaam suñ déggee bu baax a baax a baax a baax, événement bu ren bi daal moo tane bu daaw bi.
Waaw, franchement moo tane bu daaw bi, parce que daaw moom, comme ni ma ko waxee sànq rek, daaw moom mooy loolu.
Waa sëñ Ndiaga, yan clientèle instant yi nii moom nga gën di accueillir sa place?
Waaw, fii nag moom wax dëgg Yàlla daanaka ñun lépp la, collection yëpp la ñuy def. Dañuy ñawal góor, dañuy ñawal jigéen, dañuy ñawal xale, dañuy ñawal mère, dañuy ñawal ñëpp, waaw. Mais nag fii boo gisee xale yu jigéen yi, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo dominé, à part loolu góor ñi, mais ñi ngi ci yëpp daal, mais ñun moom ñëpp la ñuy ñawal. Waaw, ñun âge yëpp la ñuy ñawal.
Si seen wàllum liggéey, ba xam am ngeen ay difficultés yoo xamante ne ni moom ngeen di jàkkoonteel fii nii?
Waaw, xam nga jafe-jafe nag moom mook àdduna moom ñoo ànd quoi, difficulté moom mënut a ñàkk. Waaw, mais comme ni ma koy faral di waxee daal, événement moom bu amee, bu courant coupé pré daal, daanaka difficulté bi muy principale difficulté am mooy coupure courant. Bu courant coupé wul, yaa ngi dégg, ñaw yi teel a ñëw. Waaw, li ci des moom, waaw, dañ koy gérer rek. Mais wax dëgg Yàlla ay jafe-jafe nag du mën a ñàkk, waaw, parce que yenn saa yi, parce que loolu moom moo àdduna ñoo ànd quoi, waaw. Mais nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gérer daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw kañ sëñ Ndiaga, ginnaaw buñ déggee kàddu yi rafet na lool lool. Waa ku soxla woon waa sopp Sëriñ Babacar Sy Couture, fan la leen di fekk ak si ban numéro téléphone la leen di woo?
Waaw, kër sëñ Babacar Sy Couture moom adresse bi mi ngi marché bu mag, en face école Waly Diouf. Boo duggee ci première porte bi rek, waaw, foo laajtee Ndiaga général bi wala nga laajte sëñ Babacar Sy Couture moom, boo duggee première porte bi rek, incha Allah dañ la ko wax.
Maanaam ci kaw tali bi.
Waaw, nekkul en face tali bi nag, mais boo duggee, boo ñëwee taxawee école Waly Diouf, école Waly Diouf yaakaar naa moom Joal xam nañ ko quoi, mais mbedd bi ngay jàkkaarloo en face école bi, première mbedd boobu, boo duggee rek, boo laajtee sëñ Babacar Sy Couture wala Ndiaga Gueye, waaw.
Waa sëñ Ndiaga, suñ la soxla woon, ci ban numéro lañ lay woo?
Waaw, numéro yi nag, Orange bi 77 918, waaw, 918 63 78, Tigo bi 76 590 21 79. À part loolu, maa ngi jaajëfal, di nuyu, di ziar sama clientèle bi yëpp, comme ni ma koy faral di waxee, daanaka village Joal ak village environnant yëpp nga xamante ne si wax dëgg dañ leen di liggéeyal quoi, parce que boo xoolee fii Mbodiène, dëkku àll yi nekk fii yëpp, Medina Fadial, Fadial, Diabougou, Karamaxo, ba kere ngay dem Palmarin, Sam-Sam, yëpp dañ leen di liggéeyal daal. Waaw, donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ci confiance bi, wax dëgg Yàlla di ci sant Yàlla bu baax. Waaw, di leen di jàpp bépp ko lim daal juum, bépp clientèle boo xam te ne yaa ngi préféré sëñ Babacar Sy Couture wala yaa ngi choisir kër sëñ Babacar Sy Couture mu lay liggéeyal, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla mu defal ñu xéewal yu bare bare bare. Di ziaraat sama gars yi di kër sëñ Babacar Sy Couture, parce que ku ne xam na ni benn loxo du tàcc quoi. Waaw, di ziar sama gars yi ma fi nekkal yëpp, Pape Mor, Mara, Aada bi nga xamante ne si moo nekk fii ci VI bi, ak sama waa jële Moussa. Waaw, moom tam moo ngi ne ci taabal bi. Ñoom ñëpp vraiment maa leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñu jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax, parce que bu doon man kese kese kese, xëy na du li yëpp, liggéey bi yëpp du ma ko mën. Waaw, maa leen di ziar ñoom ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax, di comme ni ma ko waxee, di ziar sama famille, sama papa mi nga xamante ne si daanaka moom a kii ci métier bi, di ziar sama yaay bu ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, soxna si ak njaboot geeg ñëpp. Maa ngi ziar ñëpp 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 ñëpp. Te su comme dem ca kam sëñ Babacar Sy Couture dem ca kanam, waaw, incha Allah Sénégal jëm kanam, comme on dit.
Merci beaucoup. Waa Touba Texcom ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax si confiance bi nga xamante ne nii moom nga amee si ñoom boobu ba tey, daaw ba ren, te Yàlla na ko Yàlla yokk ba bu ñu amee ay télé ñuy ñëw fii fekk la ci nga ni maami place bu mag a mag a mag a mag, nga ñu defaat interview rek danoon, incha Allah.
Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan. Touba Texcom TV daal suñu kër la moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla nag ñëpp jàpp ci. Wax dëgg Yàlla vraiment sëñ Xaadim ñu ngi koy ziar bu baax, wax dëgg Yàlla borom baax la, mu ngi ciy def xéwal bu baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu mbokku teer yëpp, képp koo xamante ni si vraiment ba nga am visibilité, parce que comme ni ma la waxee sànq, fii moom ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren di nga xam ne yokkute am na bu baax a baax a baax. Waaw, kon nag vraiment na ñëpp dugg si affaire bi moom, wax dëgg Yàlla méttiwul, te sëñ Xaadim borom baax la daal, waaw, moom taalibe la.